Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine te moo di lislaam bi fi doon aw dundin. Jullit wuy si leen, maa ngi woote ci diine.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Mbokk yi, ñu màggal Yàlla subhanahu wa ta'ala, di ko gërëm, di ko bàkk, di ñaan Borom bi jéggal ñu suñuy bàkkaar, nangul ñu suñuy tuub, waaye mu defal ñu tawfiq ci weeru koor wii di ñëw, nga xam ni daanaka 5 fan moo ci des, wala nga ni 4 fan. Mbokk yi, sunu xutba tey mi ngi tënku ci Ramadan wa nisaa al ASR. Loolu lan lay wax? Mooy weeru koor ak jigéenu jamono ji. Xam ngeen ni ñoo ngi dund jamono bu bari fitna, jamono bu bari jaxasoo, waaye jamono bu bari mooy Yàlla subhanahu wa taala. Yàlla nañ ci Yàlla musal, musal ci suñu njaboot. Mbokk yi, tey dëkk bi doo xam lu muy nuru. Nit ñi tey, boo leen doon jàngat ci diinay islaam, doo xam ana fan nga leen di qualifié. Doo mën a wax ni ay jullit lañ, doo mën a wax ni duñu ay jullit. Mbokk yi, tey suñuy jigéen ak jigéeni européens yi amuñu benn différence ci ngëm-ngëm, ci comportement, ci waxiin ak lépp. Mbokk yi, tey suñuy jigéen, ñu baal ma su ma généraliser, du ñépp laa bëgg a wax, waaye nag li ëpp ci jigéen ñi tey loolu moo ci nekk. Tarakna kitaab Allah. Tey da ngay fekk ni téere Yàlla subhanahu wa taala sànni nañ ko seen ginnaaw. Alquran digalatut leen ñu def, tereetut leen ñu bàyyi. Sunnay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sànni nañ ko ginnaaw. Tey kan la jigéenu tey di roy? Jigéenu tey royul yaa Aysa, jigéenu tey royul yaay Khadija, jigéenu tey royul Sumayya, jigéeni tey royul jigéen ñu baax ña. Waaye ñan lañu roy? Ñu ngi roy femme européen yi. Tey daanaka ñoom ak jigéeni tubaab yi benn lañ, benn melokaan lañ. Mbokk yi, génn leen xool ci suñuy mbedd yi, génn leen xool ci suñu dëkk bi, génn leen dugg ci dëkk bi dox, nga dajeek ay xale yu jigéen. Lan ngay yaakaar ci ñoom? Doo gis ci ñoom ak njullite, doo ko ci seen, doo ko ci yaakaar benn yoon. Col fu mu gën a bonee moom la ñuy sol, fu mu gën a xatee moom la ñuy sol, nu mu gën a gàttee moom la ñuy def. Maanaam tey seeni yére da ngay fekk ni soluñu yére yu baax, ñii tàllal seeni tànk soli baa, ñii bal sax àgg nañ ci def yaramu neen. Mbokk yi, loolu moom mooy harcèlement sexuel. Suñu demee ba suñu état seetaan ko, suñuy mag seetaan ko, kilifa diine yi seetaan ko, kilifa aada yi seetaan ko, mooy àgg nañ nag fii aqsal qimma, àgg nañ nag fa gën a sori ci yées ak mbon. Yal na Yàlla musal ñu ci. Mbokk jullit ñi, tey sunuy jigéen ku la ci romb tey da ngay am gàcce, da ngay rus. Lan moo tax? Tey gis nga yére ya ñuy sol nekkut yére yu baax. Tey gis nga doxin wa nekkul doxin wu baax. Mu mel ni tey da ngay fekk jigéen mu génn ci biti wane lépp la ñu doon nëbbu ci moom. Amatul benn problème, amatul benn tiit, amatul benn jaaxle. Mu mel ni day wax góor ñi: shaahidu ma alayya min al fitan. Ay yéen góor ñi, xool leen ma, ragalatuma, xool leen ma ci lépp loo xamante ne lu mbon la, tiituma. Mbokk yi, fitna gënte rëy lii ci ab xeet, fitna gënte rëy lii ci ab société. Lii daanaka boo ko seetloo moo tukkitil àdduna benn benn la. Tey suñu jamono yi, mbokk yi, da ngay fekk tey suñu jigéen fitna bu bari teg nañ ko umma bi. Mbokk yi, tey xale yi jigéen yi, xale yi góor yi, lan la ñuy dajaloo ci caaxaan? Lan la ñuy dajaloo ci musique? Lan la ñuy dajaloo ci fecc? Lan la ñuy dajaloo ci fo? Lan la ñuy dajaloo ci ay théâtre? Lan la ñuy dajaloo ci lépp loo xamante ni dafay dox diggante nit ki ak diineem?
Ci lan lañ jëm ci àddina? Boo seetloo njàng mi tey yàqu na, boo seetloo jikko yi yàqu na, boo xoolee melokaan yi yàqu na. Tey école boo dem, xale yu jigéen yi ñoo fa ëpp, waaye boo xoolee taux de réussite bi, ci ñoom la gën a tuutee. Lan moo tax? Képp ku ci am 14 ans, commencé nga nag di sol col gu bon, commencé nga di draguer ñi lay jàngal, commencé di draguer ñi lay bokkal école, commencé tey yëg nga ni tànk yi gudd na, njool nga, jàng amatul. Da nga ciy dajeeg ñoom ñoo xamante même professeurs yi, wallahi yal na Yàlla yërëm leen, waaye fitna la ñuy dund, fitna bu metti, di jàngal xale yu jigéen yoo xam ne buñ ñëwee body la ñuy sol, buñ ñëwee seen ween ci biti, buñ ñëwee seen yaram ci biti. Nga war a toog nga jàngal leen, te nga nekk xale bu góor même âge ak ñoom, wala boo leen magee bariwul, 20 ans, 30 ans, nga nekk professeur di jàngale ci CEM yi, ci lycée yi, ci collège yi, fekk xale yu jigéen ñu col col gu mel nii. Mani bu fekkee jàngalekat dëgg nga, da nga sonn. Boo dul jàngalekat dëgg, ci caaxaan ngay nekk. Loolu yóbbu nañu ba ci école yi tey. Da ngay fekk tëgg fecc moom moo ne ci école yi. Dem nañu ba bàyyi nañ njàngale bi islam jàngale woon, muy jigéenu jullit war a muur yaramam, mel na mu war a mel. Waaye mbokk yi, suñu jógee foofu ñëw ci weeru koor, lan la ñuy jàngat tey? Fitnay jigéenu tey ak weeru koor. Weeru koor waa ngi ñëw, soreetul daara, waaye tey doo fekk ñu changé. Démb, 20 ans ci kanam, bu weeru koor doon ñëw, nawet di ñëw, da ngay dégg ñu ne aj leen ndënd yi, bu kenn tëggati musique, jigéen ñi nañu sol yére yu baax. Tey loolu ngay fekk suñ jigéen faaleetuñ ko. Mbokk yi ci islam, mbokk yi ci diine, mbokk yi ci Yàlla, xam leen ni seeni doom yu jigéen yéen la ko Yàllay laaj, seeni doom yu góor yéen la ko Yàllay laaj. Yow papa, yow yaay, yaa ngi seetaan ci sa biir kër loo xam ni xam nga ni bugguloo lii muy du lu baax, waaye munoo wax, ñemewoo wax, yaa ngi noppi. Tey dem na ba njaboot gi ñoom ñoo jiital kilifa yi. Tey li neex doom bu jigéen mooy li neex yaay, li neex doom bu jigéen mooy li neex baay. Tey nu tubaab bi solo, bu ko sa doom solo, amoo ci benn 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 problème. Xanaa xamuloo yow sama xale bu jigéen bii, yëgal ni xale bu góor bi soxlawul daara ci yow lu dul fowee la, soxlawul daara ci yow lu dul jàppee la rek, comme benn diggante bukki ak bëy. Diggante bukki ak bëy moom, bu la kenn nax, yàgg yàgg bëy mooy daanu suuf, yàgg yàgg bëy la ñuy lekk, yàgg yàgg bëy la ñuy toroxal. Mbokk yi, bukki bu laami soog bëy am na la mu namm ci moom. Soxlawul ci moom lu dul yàppam, soxlawul ci moom lu dul lekk ko, soxlawul ci moom lu dul toroxal ko, soxlawul ci moom lu dul weer ko. Kon yow mii di jigéen, yëgal ni xale bu góor bi lii mu bëgg ci yow du daara, du mbaax de, du ragal Yàlla, du sëy de, waaye foye la la bëgg. Su la foyee nag ba nga ñàkk li ëpp valeur ci yow, mu sànni la ci mbedd mi nga taxawaalu. Léeg-léeg sax mën na la bàyyee doom, nga taxawaalu ak sa doom. Su ko defee fu nekk nga tourné di dox, nga daal di nekk koo xamante ni dañ lay toroxal. Yow sama xale bu jigéen bi, yow mbokku jigéen, yow mbokku jullit, baal xel ci lii ñuy wax ak yow. Mbokku jigéen ñi, yëg leen ni ñoo ngi ci àdduna boo xam ni fitna yi dafa bëri lool lool lool. Xam ngeen ni weeru koor weeru yërmande la, weeru koor weeru ragal Yàlla la, weeru koor weeru tuub la, weeru koor weeru dellu ci Yàlla la, weeru koor weeru jàng alquran la, weeru koor weeru jege Yàlla la. Xanaa yow soxna si, sa yaram du daw? Xanaa yëgoo ni koor gi ñu nekk weer la woo xam ni tënk nañ ci seytaane yi, tënk nañ ci lu bon? Lan moo tax nga génn sa yére yu bon sol ko? Lan moo tax ngay sol baa? Lan moo tax ngay sol zipp? Lan moo tax ngay sol fant? Lan moo tax ngay sol yére yoo xam ni sa yaram lépp ngi ci biti? Lépp luy fitnaal xale bu góor mi ngi ci sa yaram. Xale bu góor bi woor di ut Yàlla, mag mi woor di ut Yàlla, paa bi woor di ut Yàlla, ñun ñépp di woor ngir daw bàkkaar. Nga xam ni dañoo war a woor suñuy bët woor ci xool lu xaraam, dañoo war a woor suñuy nopp woor ci déglu lu xaraam, dañoo war a woor suñuy làmmiñ woor ci wax lu xaraam, dañoo war a woor suñuy loxo woor ci lool lu xaraam, dañoo war a woor suñuy tànk woor ci laal lu xaraam. Yow jigéen ji, boo jógee nga pare ngir nekk fitnay xale bu góor bi woor, yàqal ko kooram, mag mu góor mi woor nga yàqal ko kooram, xanaa sa yaram du doy?
Xanaa sa yaram du daw? Xanaa yëgoo ni yaramu neen bii ngay def fitna ngay indil? Xanaa fàtte nga Yàlla? Xanaa da nga bàyyiwul xel ni Yàlla moo la bind, kenn fekkewul, mu lay wërsëgal sa biiru ndey, kenn fekkewul, nga juddu, kenn mënul ci yow dara. Borom bi tegal la boppam, nga nekk fi ba màgg, ba toll ci nekk xale bu jigéen, nga ni Yàlla maa bañ, faaleetuma la man Yàlla, déglootuma la yow Yàlla, topp ma la yow Yàlla, li ma neex laay topp, li neex sama bakkan laay topp, li neex Iblis laay topp. Yow doomu aadama, delloosil sa xel, bàyyil xel ni yaak Yàlla la woon balaa dara, te bu ñu demee ba dara doonatul dara, yaak Yàlla la. Bis dana ñëw moos nga feebar, te boo feebaree di nga soxla ndimbal. Bu sa bopp mettee nga soxla ku la faj, bu sa yaram mettee nga soxla ku la faj, bu la biir mettee nga soxla ku la faj. Te yow jigéen, yow yaay ki gën a ragal. Bëñ bu metti mën na laa jooyloo, nopp bu metti mën na laa jooyloo, loxo yu metti mën na laa jooyloo. Nga nekk jigéen, toll ci sag ndaw, toll ci 14 ans jëm 18 ans, nga ni rek maa tey, lu ma neex ma def, rusuma Yàlla, ragaluma Yàlla, rusuma yonent bi, ragaluma nit ñu baax ñi, ragaluma kenn, je m'en fous, lu ma neex rek laa xam. Def sa yaramu neen, def bopp neen, génn say wen ci biti, génn sa yaram ci biti, commencé nag ñu bon ñi di la woo, ngay ànd ak ñoom, tuxkat yu bon yi di la woo, ngay ànd ak ñoom. Nga fàtte ne yaa ngi ci weer wi gën ci weer yi, nga fàtte ni yaa ngi sabab ay nit seen koor di yàqu, nga fàtte ni yaa ngi sabab ay xale yu góor seen koor di yàqu, ndax boo leen rombee ñu wax ci yow, te la nga leen di rombee yow yaa ko tey, la ñu war a nëbb nga génne ko, yëgal ni yow yaay responsable bi ci kanamu Yàlla subhanahu wa taala. Moytul ñu bon ñi, dañu lay bëgg a yàq de. Moytul waxkat yi, dañu lay bëgg a yàq. Waaye moytul, xanaa xamoo képp koo xamante ni yaa ngi sabab bàkkaar ci kaw suuf, bés dana ñëw, yawmal qiyaam jot, ñépp dekki taxaw, borom bi subhanahu wa taala ne wamtaazul yawma ayyuha almujrimun. Ay yéen ñu bon ñi, yéen ñi doon yàq àdduna, yéen ñi doon sol zipp, yéen ñi doon def yaramu neen, yéen ñi doon sol fiis ak baa, yéen ñi doon ànd ak xale yu góor yi, yéen ñi toppoon seen bakkan di ko dund, wamtaazul yawma ayyuha almujrimun. Ay saay-saay ngeen nekkoon ci àdduna, fii ci àllaaxira saay-saay ngeen, génn leen ci ñu baax ñi, fan ngeen jëm? Safara. Suñu leen lëngee, dajale leen, boole leen comme ni pël bi di dajale ay nag, topp leen, màng leen, jëm ak ñoom fan la ñu jëm? Jahannam. Su ko defee nag borom bi dana wax ak ñoom ne alam ahad ilaykum ya bani aadama alla taabudu sheytaan. Waay waay, moo ndax waxuma leen woon ni bu leen topp sheytaan, bu leen jaamu sheytaan? Mbokk yi, bokk na ci jaamu sheytaane mooy li la neex rek nga bëgg. Bokk na ci jaamu seytaane li la neex rek nga xam. Bokk na ci jaamu seytaane mooy jàngale alquran nga teg ko fële, jàngale yonent bi nga teg ko fële, waxu nit ñu baax ñi nga teg ko fële. Yow daal li la neex mooy li ngay gis ci télé bi, li la neex mooy li ngay seetaan, li nga yëg mooy li sa bëgg-bëgg. Yow jullit bu jigéen bi, ragalal Yàlla, bàyyil xel, yëgal ni sa yaay ëmb na la ci biiram, kenn fekku la fa, Yàlla rek moo lay dimbale. Kenn déggu la, Yàlla rek moo lay dégg. Yàlla di la indil ñam ci sa biiru wayjur, kenn mënu la fa fekk ba dimbale la. Nga nekk ci sa biiru wayjur, ñuy gis ni sa yaay am na lu mu ëmb, sa yaay xam ni am na lu mu ëmb, kenn mënalu fa dara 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 ku dul Yàlla. Yàlla moomu subhanahu wa taala dogal bis jot nga juddu, bis jot nga génn, bis jot nga nekk mbindeef. Yàlla su ko neexoon mu def la nga nekk bëy, su ko neexoon mu def la nga nekk golo, su ko neexoon mu def la nga nekk xaj. Waaye yooyu yëpp borom bi ne defuma ko, dama laa tànn def la doomu aadama. Laqad karramna bani aadam. Man Yàlla subhanahu wa taala bokk na ci teraangal naa doomu aadama. Tey yow jigéen ji nga génn, yow xale bu góor bi nga génn, defoo dara lu dul xeex Yàlla, defoo dara lu dul contre Yàlla, defoo dara lu dul contre diine, defoo dara lu dul contre jaamu Yàlla. Tey li la neex mooy sa bakkan, li nga bëgg mooy àdduna, li ngay topp mooy àdduna. Buñ la nee jullil da ngay bañ, buñ la nee wooral da ngay bañ. Weeru koor waa ngii di ñëw, xale yu jigéen yu bari duñu woor. Ñu bëri ci ñoom lisaanu qaalihinna dafay wax ni bu ñu wooree dañuy jeex. Ñu bëri ci ñoom da ngay dégg ku la naan man de du ma woor, ndax bu ma wooree damay jeex te buggumaa jeex. Man de du ma woor, bu ma wooree damay feebar. Feebar yépp tàmbalee génn. Kenn ku ci nekk ci ñoom dara nekkul sa àdduna Lu dul lekk, naan, fo. Borom bi ne: zarhum yaakulu wa yatamattau wa yulhihim al amal fa sawfa yaalamun. Baleen nañu lekk, nañu naan, nañu fo, na leen seytaane nax. Bis dana ñëw ñu xam ni lu waay leble woon boppam, kullu nafsin bima kasabat rahina. Lépp loo def yow nit, yëgal ni di nga ko taxaw, di nga ko lay ci kanamu Yàlla subhanahu wa taala. Bu fekkee lu baax la, da nga am lu baax. Bu dee safaan la, da nga am safaan. Borom bi nee na yow doomu aadama, yow yaay garanti la nga jëf. Su dee julli, woor, jaamu Yàlla, def lu baax la, yaay garanti bi yawmal qiyam. Yaay ñëw garanti loola, ñu xool. Su baaxee nga dem àjjana, su bonee nga dem safara. Bu fekkee lu bon nga dem def, kullu nafsin bima kasabat rahina. Mbon gi yaa ko fi defoon, yaay taxaw place mbon bi ngir jëm ci bërëb yi bon yi. Yéen jigéen ñi jullit ñi, fàttaliku leen ni borom bi subhanahu wa taala nee na sàgganul de, dara munu koo réer. Wala taxsabanna Allaha ghafilan amma ya'malu zalimun, innama yuaxiruhum li yawmin tashxasu fihi alqulub. Yëg leen ni Yàlla nee na sàgganuma li ngeen nekkee di ko def. Na ngeen yëg ni amul kenn ci yéen ku may rëcc lu tolloog tarfata ayn. Kon yow xale bu jigéen bi, yow xale bu góor bi, yëgal ni weeru koor ñëw na, weeru jaamu Yàlla la. Weeru koor ñëw na, weeru tuub la. Weeru koor ñëw na, weeru yeesal sa jëmm ci jaamu borom bi la. Weeru koor ñëw na, weer la woo xam ne da nga cee war a profité ngir Yàlla baal la sa bàkkaar. Kon tuubal lépp loo doon def ci kaw suuf te muy bàkkaar. Occasion am na, mooy weeru koor ñëw na. Tuubal ci Yàlla subhanahu wa taala, dellool Yàlla sa bopp, nee ko: Yàlla, man sa jaam laa, dama juumoon. Sa weer wi ñëw na, yow sama borom, maa ngi tuub. Sa yére yu bon yi nga yoroon, génneel nga sànni, bul solati mukk. Tuubal ci sol fiso, tuubal ci soli baa, tuubal ci soli pantalon. Yow jigéen, tuubal ci génn sa yaram, ndax sa yaram ñemewul coono, sa yaram ñemewul fitna, sa yaram ñemewul metit. Te bisa ngi ñëw, bàmmeel mi ngi lay xaar. Te mbokk yi, bàmmeel dafa xat te lëndëm. Bis boobu buñ la fa dubalee, lampe du fa tàkk, courant du fa leer, kenn du la fa fekk, kenn du la fa dimbale. Yow rek yaag sa jëf ak ñaari malaaka yi, kenn ki Nakir, kenn ki Munkir. Ñoom ñaar lii seen mbir mooy laaj la loo doon def ci kaw suuf. Su fekkee kaw suuf nekkee woo fi woon lu dul déglu musique, nekkee woo fi woon lu dul sol lu bon, nekkee woo fi woon lu dul fecc baal, nekkee woo fi woon lu dul yaramu neen, nekkee woo fi woon lu dul mooy Yàlla ak njaaloo, ah waay, fi nga dugg xat na de. Moo tudd bàmmeel, nekkul bàmmeel, waaye baal na nga mel la na nga meloon tey jeex na. Gas nañu suuf ba mu xóot, tëral nañ la sa côté ndeyjoor, sës nañ la ay suuf, suul la ba nga daj sëkk, jóg dem bàyyi la. Kenn nga fay nekkal, muy borom bi.